Misk. Moo waxaat itam ne ñeel na aji woor ji de ñaari mbégte. Ba ca njëkk mooy waxtu wuy dog dana bég, waaye waxtu wuy taseeg boroomam subhanahu wa taala de dana bég. Waxtu wuy taseeg boroomam subhanahu wa taala dana bég, sunu boroom subhanahu wa taala fay ko jëfam jooju. Ndax woor dafa doon mbir moo xam ne mbirum baatin la, te nit ki bu ko defee digganteem ak Yàlla rek la. Ndax nit mën naa def yeneen jaamu Yàlla dugal ca leneen, waaye woor bàyyi lekk bàyyi naan moom ku ko def rek te jëm Yàlla tax, sunu borom subhanahu wa taala moo lay fay. Ndax bu la neexoon dugg ci sam néeg naan ba màndi génn te kenn du xam ne naan nga, waaye bàyyi nga xel Yàlla, bàyyi xel goo xam ne sañoo ko. Loolu nag dafa rëy lool fa sunu borom subhanahu wa taala. Moo tax mu wax ne woor daal man maa koy fayal sama bopp, maa koy fayal sama bopp. Ba tey fonk gi mu fonk woor moom yonent moom sunu borom subhanahu wa taala tax na mu wutal ko bunt ca àjjana, tuddee ko fa bunt, ñu di ko wax baabu rayyaan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna fil jannati baaban yuqaalu lahu rayyaan yadxulu minhu saimun yawma alqiyaama. Mu ne am na ca àjjana bunt boo xam ne ar rayyaan lañ koy woowee, te bunt booba ña fay tàbbi mooy ñi nga xam ne dañuy woor weeru koor. Mu ne nag laa yadxulu minhu ahadun gayruhum, kenn du fa dugg ku dul ñoom. Nee na boobaa dañuy woote ne ayna saimun, ana ñi daan woor? Nee na ñu ne ñoo ngi nii, ñu ne leen jug leen ngeen dem tàbbi àjjana. Daal di jug daal di dem àjjana. Bu ñu waxee ayna saimun, nee na kenn du jug ku dul ñoom, ñoom rek woorkat yi ñoo daan jug. Buñ jugee nag ñu ne leen dem leen àjjana. Nee na fa ida daxalu nag uxliqa, ñu daal di tëj buntu booba, te it kenn du fa jaaraat, te mooy buntu rayaan booba. Kon woor weeru koor doon loo xam ne lu bari ngëneel la. Ba tey yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na amul benn woor, amul benn jaam boo xam ne dina woor benn bis. Dañoo jëlee la weeru koor rek, waaye woor benn bis te jëmmi Yàlla sunu borom subhanahu wa taala tax. Nee na amul benn jaam boo xam ne dana ko def lu dul ne sunu borom subhanahu wa taala dina ko soreeleel, dina soreel jëmmam sawara lu toll ak 50, 70 at, 70 at, benn bis rek boo woor. Ba tey jëlee nañ ci Abi Hurayra mu ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na man saama ramadana imanan wa ihtisaba gufira lahu ma taqaddama min danbi. Mooy képp koo xam ne woor na weeru koor, nee na sunu borom subhanahu.